Alaaji Saliou Kane laa tudd, responsable syndicat SPTRS, syndicat des professionnels transport routier du Sénégal. En même temps benn GIE bu nekk Colobane bu Mamadou Ndiaye jiite, GIE am jàppale xale yi, maa nekk secrétaire général bi. En même temps chauffeur en activité. Grève bi mooy suñu secteur bi muy transport moo dem ba pëccëxoo, xamatuñ kii ak kii, muy ay jafe-jafe yu bari ba mat 10 points. Ñu bindoon ko état du Sénégal le 10 octobre, ndax bëggoon a toog def assise ak moom, wax ko li ñu naqari ci transport, ñu jëm ko moderniser, client bi gis boppam ci transport, chauffeur bi gis boppam ci transport, borom oto bi gis ci boppam transport. Loolu moo nekkoon suñu ité, mais ba léegi woowuñu wala waxtaan ak ñun, moo tax ñu taxawal oto yi pour bëgg a jotaat suñu ak suñuy def ci réew mi. Montage yi bari na te jege, ndax fii ak Kidira 53 montage, te am na ci ñoo xam ne xoolatuñ liy dëgg li leen seen kilifa yi yónni, yenn ñi DSP ak ñeneen ñi li leen yónni doxewuñ ko, dañoo nekk ci tali pour duñu àddu kalpe, sonal ñu ci kaw tali bi, mëntuñoo gis suñu bopp. Loolu moo tax ñu bëgg a téye suñu oto ba mën a gis suñu bopp ci transport. Plaque numéro yi mi ngi nekkoon 15 000, yóbbu nañu ko 45 000 francs. Permis de conduire gis nga fi ñu ko yóbbu, carte grise, agrément, licence, lépp ñu teg ko suñu kaw. Dañu transport bi dañ ko moom lañ yaakaar depuis 89 ba léegi ñu ngi ci transport, am na ñoo xam ne 60 ba léegi ñu ngi fi te gisatuñ suñu bopp ci transport. Même client bi dugg ci oto bi gisul boppam ci transport, parce que façon système transport bi dafay war a jógee. Ñun ay njaga njaay lañ ak super, te jox nañ leen ko pour ñu changer ñu ko, ba léegi nanguñu ko changer. Loolu tam bokk na ci li ñu naqari. Dañu war a changer ay oto yu confort yu baax, chauffeur yi doon ay nit di yëpp ay clients yu nite di dox ci norme, loolu lañ soxla. Ku juum tegoo ci yoon ñu dagal rosi, loolu lañ bëgg ko ñu fa yóbbu. Waaw, cag-cag yi moom bu fekkoon ne dañ leen organiser teg leen ci yoon, bañuñu, parce que ñoom it transport la ñuy def, bañuñu. Mais am na cag-cag yoo xam ne ay woyoo ci nekk di këf ay sac, di jam clients yi, di toj oto yi, koo ci joteel mu jël xeer doo ko jaar sans intérêt dem, fan nga koy toppee? Amul numéro, amul dara. Loolu boobu façon cag-cag lañ bañ. Mais bañuñu ba cag-cag bëri na ci réew fu mu am, mais nañ ko organiser ñu tegu ci yoon, loolu lañ bëgg. Parce que cag-cag du suñu noonu, ndax suñuy doom ñoo ci liggéey ak suñuy jarbaat. Mais cag-cag bi na tegu ci yoon, am numéro, am permis de conduire, am assurance bu la ñoo xam ne kii mi ngi def transport. Mais cag-cag boo xam ne da ngay jël sa moto rek taal yëpp say wuyu, gis ku nga gàddu saagam nga rocci daw jëm paaka, am na barki dem yaa ngi koy dégg. Loolu lañ bañ, façon cag-cag boobu lañ bañ. Façon transport war gaynde itam li tax ñu bañ ko mooy war gaynde dafa am ñoo xam ay wuyu lañ, dañuy yëpp client yi di leen tëdd ci àll bi. Gis nañ ko war gaynde boo xam ne war gaynde la, mu yëpp client dem ba wër bu def lu ko neex. Mais bu fekkee ne leen organiser ñu nekk transport bu normal, ñu jàppale leen, ñu bokk ci biir, ñu bañ ñu ko, parce que transport Sénégal li fi nekk ci ay client ñun mënuñ ko liggéey. Suñu sañoon ñëpp jàpp ci liggéey bi, mais nañ ko organiser.
Diallo Niang la, secrétaire général syndicat national des gros porteurs et transport en commun du Sénégal. Waaw, li ñuy dund mooy Sénégal ñëpp gisandoo, xam nga nii client yi mel, kenn bëggu ko, ndax transport liggéey rek la ñu xam. Mais nag liggéey aussi da nga ciy gagné dara. Mais état li mu jàppee transport mooy heure bu soxlaa xaalis dem jël fa. Dajale woon di récupérer seeni permis, jël ci 23 milliards, kenn xamul fu mu dugg. Mu wëlbatiku léegi code boo koy changé da ngay wax ak ñoom, mais gone yi jàng métier mu ne bala nga am permis il faut nga am 30 ans, loolu tegewul fenn. Beneen bi ci des mu ne licence yi, licence bu nekk da nga ko renouveler 200 000, agrément nga changé ko 200 000 par année muy 400 000. Est-ce que xam ne ndax oto bi denc na 400 000 am déet? Lijjantiwul loolu. Non, moom yoonam ni ko ñu amee xaalis lay lijjanti. Tey jii mu boole ñu policier yoo xam ne foo tourné ñu dóor jël sa xaalis, gone yu ndaw foo tourné jël sa xaalis, foo tourné jël sa xaalis, gendarme yi dóor, policier yi dóor. Kon Macky Sall la ma waxoon chauffeur boo gën a yërëm tolérance zéro, kon ci la nekk moom njabootam, loolu lañ yaakaar. Waaw, client yi état xam nga tey jii bu fekkee da ngaa bind préavis depuis le 15 septembre, waxuñu dara, nga déposé ko le 30 septembre, waxuñu dara, nga génn def sensibilisation wër Dakar yëpp, état toog di xool, talul dara lu politique. Tey jii kon askan wi nañ jàpp ne du syndicat yi, du transport, mais état la ñu panne, état la ñu panne, état Sénégal. Dama leen fi ne nii boycott Macky Sall wala wan ko ginnaaw rek doon na jaamu yàlla. Di masawu ñi nga xam dañuy war a xëy ñëpp, di leen xam ne bu ñu mere kenn, bu kenn mere kenn, kuy mere na nga mere Macky Sall, xam ne transport du ci dara. Ndax liggéey daal boo demee ba ñu xam ne dafa yemale ak toog, ñun ñoo moom suñu oto, ñoo doon dem tool, ñoo moom suñu jiwu, ñoo doon bay, bayatuñu, dañuy boyal, yoonu buur nekku ci. Voilà.
Man la Mamadou Ndiaye, président C ànd jàppale xale yi ci Colobane, di wax ne maanaam grève bi maanaam lépp état la, mais du daraay chauffeur, du daraay transporteur, ndax dañ ñoo teg lu ñu mënul. Nit ki nag heure boo ko tegee lu mënul rek mu taxaw. Dañoo dem nag ba nga xam ne ñun bu ñu liggéeyee ak bu ñu liggéeyee parce que ñoo bokk yam, nu daal di bëgg a toog nag ci njaboot gi ba njaboot gi xam ne liggéeyuñu, ndax condition yi ñu teg dafa métti te gisuñu kenn koo xamee ni gersu nañ ñu ci, wala kenn koo xamee ne nañ chauffeur si nii. Chauffeur si daal lu jóg ñu ne chauffeur, lu am ñu ne chauffeur, te chauffeur nag dafa am solo ci réew mi, ndax tey bi chauffeur si taxawee dem geeg dikki gépp arrêté na, muy Sénégal gépp taxaw nañ. Kon nañ ñu jox cër, ñu jox ñu suñu wàccuwaay, toog waxtaan ak ñun, ndax ba ñu ko waxtaan ak ñun, waaye dañ ñoo waxtaanut ak ñun, dañ ñoo xeeb, teguñu ñuy doomu aadama. Loolu rek lañ ci wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Grève bu métti daal ñu ko yóbbee, wax dëgg yàlla. Maa ngi nii pédiatrie laa jëm yóbbu sama doom, dafa asthme.
Ñu ngi nii si yoon bi nii, xam nga ne lii metti na, wax dëgg Yàlla metti na trop. Nga yor malade war koo yóbbu, doo xam nan ngay def di yëg sareet. Metti na moo wax dëgg Yàlla, metti na trop. Te ñun ñëpp ay njaboot lañ, ku nekk da ngay xëy dem uti ji, waaye di nga gis ñoo xamante ne dañoo war a xëy suba ba léegi mun ñoo fexe ba dem tamit, day metti ci ñoom.
Waaw, sonn nañ torop nag, sonn nañ ndax lii moom métti na torop, vraiment métti na. Gis nga ko nii, ñu ngi dugg ci sareet bi, élèves yaa ngi nii war a xëy jàngi, mënuñoo jàngi ndax kii bi. Waaw, métti na torop nag.
Taximaan yëpp a ngi nii toog, kenn demul tey. Wax dëgg Yàlla métti na torop.
Kon ndékki bi daa war a gën a dox.
Ndékki bi kay tey moom doxul moom, wax dëgg Yàlla, ndax ñu bari ñëwuñu tey.
Nag métti rek nag la ñu dund nag, ndax nag xam nga man jaaykatu ndugg laa, tey mënumaa dem marché ndax sareet a am fépp, te yenn saa yi sareet yi duñu arrangé, ñu oto yi daw rek moo ñu arrangé. Ah, ñu ngi ñaan jàmm ci Sénégal, yal nañu ko Yàlla defal, may ñu ay xéewal yu bari, oto yi daw, ah, ñu bàyyi fitna gi daal. Lii daal nag rek laa xam ci yëf yi, xaw ma ci leneen.
Ah, tey moom dundee nañ ko métti na trop, waaye sant Yàlla rek, yal na ko Yàlla ak sëñ Fall gaaw jeexal gaaw.
Dañoo sonn ci fajar ba tey, man 4 heures du matin laa dee xëy. Tey damaa taxaw ba sonn, rangaa yor ay njaboot, bëgg a yor ay njaboot, bëgg a toog mënoo am. Ñun nag xamuñu lan la nag, daw nañ ba sonn, xamuñu lan la. Lu si nguur gi mu ne dara nag moom nañ ci jàppale, ndax toog moom amoo ku la jàppale moom xamoo foo jëm.
Wax dëgg Yàlla métti na lool, ndax ni koo xam ne day xëy war a liggéey, oto yëpp taxaw demuñ fenn, daa métti lool. Te am na ñoo xam ne nii liggéeyu jàmbur leen yor, yor liggéeyu jàmbur nag bu la sa patron comprendre day métti.
Tey dëkk bi mu ngi nii takkar naa sa na oto dawul, oto dawul ndax grève bi. Te li waral grève bi c'est normal. Transport dañ ko war a jox cër, mais fi mu nekk nii état dafa nekk ci tànk transport pour ray ko, muy état muy gouvernement bi, te loolu du yoon. Tey jii lii dina dem ba ci ñoom, dina metti ba ci état bi, ndax ñu bëri ñu ngi nii toog bëgg a xëy, mënuñu xëy depuis 5 heures du matin. Kalandoo dawul, tata dawul, taxi dawul, wargay na dawul, kenn dawul. Dañu war a xool nag nu ñuy organiser transport, ndax mënoo ñëw taxaw ni xale bu ndaw war a jug dem liggéey, ñun la boo amul 35 ans doo am permis transport en commun. Loolu teguñu ko fenn. Plaque numéro yi bu njëkk nga doon fay 1500 pour am plaque numéro, tey ñun la 40 000 ngay fay pour am plaque numéro, pare jël société bi jox ko ay français. Loolu du yenuwul maanaa, du dëgg, du yoon.
Gis nga depuis 7 heures ba tey ñoo ngi fi toog di xaar oto war a liggéey, mënuñoo fexe ba am oto bu ñu yóbbu. Xam nga loolu tamit metti na waaw.
Je suis responsable dans une école. Maa ngi nii bëgg a xëy depuis ce matin, mais j'ai des difficultés pour am oto quoi. C'est un peu difficile hein. L'État doit prendre des dispositions par rapport à cela quoi. Parce que tamit xam nga war a xëy liggéey, yor liggéeyu jàmbur nii, amoo oto tamit dafa xaw a metti. Comme on dit, à l'impossible nul n'est tenu. Munoo am nooy demee, finalement tu es obligé de retourner. Il paraît que boo duggee oto sax, boo demee ba ci biir, gars yi dañ lay retourner. Xam nga transporteur yi tam pour préserver seen oto yi du ñu jël ay risques pour yóbbu seen oto yi ñu koy yàq et tout. En tout cas c'est difficile.
Jafe-jafe yi ñuy dund moom métti na trop quoi, parce que tamit war a xëy yor liggéeyu jàmbur, amoo oto bu la yóbbu neexul. Xam nga xëy taxaw fii ci depuis 7 heures ba léegi mun a am oto bu la yóbbu, dafa métti quoi. Gars yi tamit li ñuy def war nañ ci sóor population bu baax a baax a baax a baax, parce que tamit nekkul ñëpp ñoo am moto wala ñëpp ñoo am oto. Am ñoo xam ne si oto yi lañ mën a jël pour dem xëy, buñ ko amul lu ñuy def dañu obligé dem tëddiwaat, te dañoo yor ay njaboot aussi.
Li waral grève bi ñëpp xam nañ ko, dëkk bi métti na. Macky Sall war na dimbali transport yi, war na leen dimbali. Man sa tey ba léegi maa ngi fi war a xëy parcelle, maa ngi nii booba léegi maa ngi taxaw ci, dama ñëw taxaw gis rang bi nii mu rangé, ma ñëw taxaw booba léegi dama taxaw ba sonn, gis ma benn transport bu daw. Mais nag c'est normal, ndax bon am na loo xam si ni da koy def mu jeex mu jeex, mais métti na trop. Macky Sall war na jàppale transport yi ñu liggéey. Ñun ñoo ngi nii bëgg a liggéey booba léegi mun ñu pousser fii, ñu ngi taxaw fii booba léegi. Maa ngi jógee gàddaay, jógee gàddaay ba fii dama ko dox, war a ñu war ma jàllale booba léegi mun amul lu ma jàllale, mais dafa métti na, métti na trop.
Mais affaire yi dafa metti, dafa metti. Bon, xam nga nit ku bañ a xëy metti na ci moom, ndax ñun ñëpp ci lii la ñuy yaakaar. Mais dafa am yoo xamante ne dafa war a mën a ñàkk. Mais yow fi mu toll nii, yow nga am nga taxaw, policier jàpp la, di la contrôler, te lay laaj permis rek wan la ginnaaw, doo la laaj ndax yow am nga, du contrôler pièces yëpp ba mu jeex ba xam ndax yow am ngay kayit wala mooy kayit. Moom permis rek la lay laaj, tourné nga wax ko mu ne mun dooma jàngal sama liggéey. Loolu moo fi ëpp dëgg. Looloo tax nag gars yi ne moom bon nañu xool nu ñu demee, mais xam ne lii arrangé wuñu, arrangé wul Sénégal. Suñ soñoon ñun ñëpp dañuy dépassé lii, mais mënuñoo dépassé lii, ndax am na yoo xamante ne nag dafa ñaaw, dafa ñaaw ci deru. Fi mu toll nii ñun bi ñu nekkee xale Suñu séenee policier dañuy daw dugg ci ruq, mais léegi fi mu toll nii da ngay seen policier nga taxaw riposte. Soo gisee policier di xeex ak booy yi wala ñuy xeex ak nit ñi, amatuñu ragalukaay, ndax bu njëkk dañu amoon fu ñu leen tegoon, léegi amatuñ fu ñu leen teg. Ndax ñun mbubb bi ñu sol ñun ñoo ko moom, ñoom mbubb mi ñu sol moom ñun ñii ñun ñoo ko moom, ndax ñoom ñooy suñu kaaraange. Ndax ñun yow ñoom man ñeme naa xotti sa mbubb, mais ñoom ñemu ñoo xotti seen mbubb, ñemu ñoo dagg biton ñoom, te man ñeme naa dagg sama biton mbubb. Kon ñoom suñu ñëwee dañoo war a attirer yiir ñu ci li ñu bëgg, mais duñ ñu sonal quoi. Wax dëgg Yàlla sonn nañ trop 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 trop, loolu kese la, mais du leneen.
Ñun ñi nga xam ne amuñu oto te ñu ngi war a xëy, war a dóor dàq ji, war a daw dépasse ak yooyu noonu, te gisuñu benn oto bu ñu yóbbu ñuy P2. Même aussi tamit ñi nga xam ne dañoo feebar war a dem doxi seen activité, tey gis nga ko tey jii. Parce que lépp loo xam te ni tamit ñi ñu dénk wàllum transport bi, dem ak dikk bi, ñi nga xam ne ñooy autorités yi war nañ di wàcc sur le terrain di xool nan la nit ñi di dem ak di dikk. Mais de question boo xam ne nit ñi dañoo war a toog sa bureau rek di xool ni réew mi ça va, ça va, te am na lépp loo xam ne réew mi mi ngi koy sooxe quoi. Ministre de l'intérieur ñu ngi koy ñaan moom tamit mu def si intervention nu mu gën a rafetee, xam nga, si kaw tali bi nit ñi di mën di dem ak dikk nicement, parce que da ngay war a xëy dem liggéey sax, maanaam ñu droité oto bi tardeel la ba maanaam di nga taxaw si kaw tali bi, ñu nangu sa permis téye fa, oto bi du dem du bouger. Ñun ñi nga xam ne ñun dañuy dem di liggéey ak élèves yi jàng dañuy mujj di tardé. Nit ki 5 minutes bi ngay tardé dootoo ko mën a rattraper si sa vie, comprends nga? Nit ki su fekkee dafa def faute sur la route, nañ ko attesté, bàyyi ko, bindal ko mu dem. Mais nangu permis wane ginnaaw client yi toog, ñun ñi nga xam ne ñoo nekk si oto yi respecté wuñ ñu.
Oto yi daw si àll bi ñu ngi bëgg a dee ndax alkaati yi ñiy daw si àll beeg biir Dakar fii yëpp. Foo tourné da ngay xëy suba ba ngoon benn ligne bi ngay daw di nga fa joxe alkaati lu mat 1000, te 1000 boobu nga waroon ko yóbbu sa kër. Man la grève bi c'est normal, nan jox transport cër, kalandoo yi nan leen valable ñuy daw. Bu ñu demee bay dagg droit de stationnement, état di leen ko daggloo, kon dañ leen war a bàyyi ñu liggéey ak seen tey bakkan. Mais dagg droit de stationnement ba pare xëyaat ci suba di joxe ay 1000 francs, 100 suba ngoon guddeeg bëccëg, loolu dafa metti. Tata yi la même chose. Lii dafa metti, moo waral grève bi, te kanam la jëm. Lii kanam la jëm de. Une deux ñu naan cak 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 taxi, benn taxi mënatul liggéey ndax lan? Mais booy yi bu ñu demee bay toog di def cak cak, c'est parce que dëkk bi moo metti. Yow soo scooter bu njëkk da nga ko doon yore dem doxi sa soxla ñëw gaarewaat. Waa ne capital Dakar ñu jël léegi booy yi dem, jeunesse bi dem bay jël ay scooter naan dañuy def ay cak cak. Ah, si gouvernement kan? Macky Sall. Mais kii na waaye bu mënul na dem, bu mënul na dem. Voilà, loolu laa am lu may wax.
Waaw, policiers yi nañ dimbali rek chauffeur yi, Macky Sall tamit jàppale leen, parce que ñoom tamit ñoom kese duñ ci sonn, ñun ñoo ci gën a sonn, ñun ñuy xëy chaque jour di dem liggéey. Instant bi ñoo ngi bëgg a liggéey, gis nga suba ba tey ñoo ngi fi toog, mënuñoo am oto bu ñu yóbbu, xam nga loolu dafa metti.
Grève bi li ciy xaar mooy ñun amuñu benn intérêt di sonal sunu yaay yi si biir kër yi ak sunu baay yi ak sunu ñi war a xëy, amaluñu njariñ. Mais li ñu soxla mooy nañ tegaat transport Sénégal ci yoon, nañ tegaat transport Sénégal ci yoon. Tarif bi ñu xam ne lii la, ku jum teguwoo ci yoon ñu teg la ci yoon. Mais da ngay am sa oto sax mu normal, yow yaa gën a sonn ki normal. Oto yii ñuy jàpp fii bis bu nekk leen jàpp oto yi pièce complète da nga koy gis. Parfois ñu jàpp la ci ne la nangam nangam nangam, yooyu lañ bëgg. Dañoo bëgg ku la defatul lu yoon ñu teg la ci yoon, loolu lañ soxla. Beneen bi mooy dañoo bëgg comme sunu yeneen réew yi, Bénin, Burkina, Mali, Niger, façon système transport boobu ñuy def ñun ñu yóbbu ñu foofu. État du Sénégal mën na ko, te ñun suñu xaalis ñoo ko yor, dañoo soxla rek mu accompagner ñu. Dañoo soxla mu accompagner ñu, am ay bus ak yu jël 80 millions wala 100 millions di daw di yëpp ay clients yu noble, di def yëfi noble. Loolu lañ bëgg. Bëggatuñu chauffeur ak apprenti ñun ay bandi lañu, loolu la ñu bañ a déggati. Ñun ay nit lañu, yor ay soxna, yor ay njaboot, bëgg transport Sénégal avancé moo ñu fa bàyyi. Jël suñu alal investir ko ci transport nag, dañu jël suñu alal investir ko ci transport, ay millions lañ ci transport, bëgg rentabilité, mais malheureusement gisuñu ci dara. Te dem nañ ba client yi mere ñu ndax yaakaar nañ ñun dañoo am dara, te ñun mëntuñu am dara ci transport. Loolu moo ñu naqari, loolu moo ñu naqari.
Jërëjëf.
Ok, merci.
Bu fekkee da nga am leneen looy ñaxtu nga wax, mën nga ko fi wax.
Non, li may changé moom, li may bëgg a sànni mooy pour clients yi ndeysaan seen jafe-jafe bi ñu nekkee, ñu xam ne ñun amuñu njariñ ñu leen di téye, parce que sama soxna waroon naa liggéey tey liggéeyul, sama tante waroon naa liggéey liggéey, sama mag waroon naa liggéey liggéeyul. Heureusement SD secrétaire général kay Diallo ñaa, ñun ñëpp waroon nañu liggéey te liggéeyuñu tey, liggéeyuñu tey parce que li tax liggéeyuñu mooy grève bi. Kon ñun bëgguñ ñoom ñu am jafe-jafe, ñoom askan wi bëgguñ ñu am jafe-jafe. Ñun ak askan wi benn lañu, mais nañ ñu xool suñu gouvernement Sénégal mu gestu ñu, xool na ñun ci réew mi lañ bokk, mu xool ñu ay bët, jàppale ñu, ndax ñun ñu soxla bariwul, ñun laaju ñu ko dara, nañu accompagner rek, ñun ñoo defal suñu bopp.
Lii moom dama koy déplorer. Waaw, mënuñu à chaque fois bu grève amee nii, ñun ñu ñu jiite du ñu mën a jël responsable res ko, parce que lii yàgg na.
Yàgg nañ di dund situation yu mel ni banlieue te kenn taxawuñu. Kaar yi manqué na, dem dikk da ngay taxaw si arrêt yi pendant une heure de temps pour nga gis dem dikk bu ñëw jël si la. Te ñun dañ siy sonn lool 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 lool, parce que munoo di jàngi ngay doo am oto bu la yóbbu, nga taxaw si arrêt yi pendant des minutes pour nga am oto, wala une heure de temps pour nga am oto. Ñoo ngi koy metti lu daal, bëgg nañ daal lii moom saafara am si, lu mel ni bañ fi amati. Waaw, ñu saafara li nga xamante ne moom la jafe-jafe askan bi, ñu ñëw di waxtaan ak askan bi, xam lu ñuy dund. Mais mënuñu nekk fu ñu nekk rek, bu ñu élection jotee ñu ñëw bëgg a ne dañuy wax, dañuy nañ askan bi daagaan baatu askan bi, te bu loolu weesoo duñ ñëw saafara seen aajo yi. Waaw, duñu saafara seen aajo ak jàngoro yi. Waaw, man daal loolu laa amoon lu ma siy wax. Metti na trop. Maa ngi nii, man damay liggéey, mais dama mujjee tey liggéeyu ma sax. Waaw, dama mujjee ñibbi di delluwaat sama kër nii ndax ñàkk bu oto.
Gis na ni mbir yi metti na trop. État bi na yolomal affaire yi te xam ne ñëpp moo leen njaboote. Tey bu jëlee ay agrément wala ay yu ni mel yóbbu ko foo xamante nii transporteur yi duñ ci mën a jot, kon transport mun na sooxe. Te transport pour chauffeur yi la, mais transport du benn homme d'affaires bu jóge feer yor ay milliards am ñëw bëgg a jël transport bi teg ci loxoom. Kon transporteur li ñuy kaas, ñun dañ leen ciy fekk si, ndax seen i doom lan, seen i sët lan, seen i jarbaat lan. Mais ñoom tamit ñu ngi leen di ñaan seen syndicaliste yi, ku ci mel ni góoru xuma, dama koy wax direct muy leer. Moom fu ñu ko déggee ci télé yi ak rajo yi, mi ngi naan ay kalandoo yi dañ fee war a jugee di xeex kalandoo yooyu. Kalandoo yi ay doomam ci nag, ay jarbaatam, te moom chauffeur transport yi nekk ci moom ci kalandoo leen njëkkee. Ah, te kalandoo mënut a jóge fii Sénégal, parce que Sénégal amul liggéey. Ñun du ñu topp géej gi naan dañuy jël gaal di dem, wala ñuy jaay ay bon, wala ñuy agressé, wala ñuy sàcc. Duñ ko def parce que suñuy jabar lan bàyyi suñu kër ak suñuy doom ak suñuy wayjur, parce que lii lépp tey mën na ñàkk. Ñun ñaa ngi liggéey, entreprise yu bari tey duñ dox, ñu bari ñu doon liggéey pour seen bopp tey duñ liggéey, parce que transport bu doxul léppay taxaw.